Arrêté ak léegi, avant arrestation bi sax, gis nañu yu bëri mu nekk loo xam si ni ku ci nekk itam ak na nga ko gisee. Alors man dama ciy wax que ni rek, comme li Feuz wax, Abdou Nguer citoyen la comme tout le monde. Waaye itam am na yoo xam ne si ni tamit, bon, mun na bañ a avancer si côté yooyu. Pourquoi je dis am na yoo xam si ni mun na ci bañ a avancer? Parce que dañu gis jamono bi nga xam ne si ni moom Abdou Nguer ci boppam mu ngi nekk, maanaam kenn condamné gu ko. Bëri na ay plateau yu mu doon jaar, mais bëri na ay wax yoo xam ne si ni tamit mu ngi ko doon wax. Waaye itam ñu ci nekk ak na nga koy gisee. Xëy na ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir, ñoom dañu jàpp ni moom si boppam mu ngi ci yoon. Mais itam ñeneen ñi nga xam ne si ni ñoo nekk ci ñi nekk au pouvoir du moins, dañu gis ni kat la muy wax tegu ko si yoon, parce que souvent da doon yëkkati ay kàddu di teg si Ousmane Sonko et tout. Ñeneen ña sa des nekk opposition jàpp ni moom li muy wax mu ngi ci yoon. Mais man je vois un peu que ni moom it xëy na am na ñu ko doon pousser ba tax yenn saa yi muy wax loo xam ne si ni des fois, xam nga, doo comprendre quoi. Léegi tamit lii nii tey gis na bi nga xam si ni la ko jural, donte li nga xam si ni moom la ñu doon xaar, man li ma doon xaar gisuñu ko. Parce que lañ doon wax ay chef d'accusation yu bëri, amul lenn loo xam si ni téewee nañ ko ci, te téye nañ ko ay weer boo xam si ni tëdd na ko. Tey ñu xëy un bon jour dindi loolu yëpp, ni loolu yëpp def ci dara. Foofu tamit maanaam d'une part salfaañe nañu ay droit wu Abdou Nguer, parce que mënoo ko téye ay weer ci biir kaso bi. Ci loolu noonu ñu dem ba à la fin ñu ñëw ni noonoo deful dara ci côté bi, ndax lii ak lii ak lii lenn la ñu retenir, te la ñu retenir kese warul woon mën a tëdd lii yëpp ci kaso bi. Donc pourquoi pas ñu téye ko fi ba léegi? Ça veut dire que ni salfaañe nañu ay droit, te loolu tamit du yoon. Keneen ak keneen dund na lu mel noonu et tout. Mais moom tamit bés bu génnee ba war a demaat ci plateau yi, na xoolaat doxalin.
Sa communication.
Communication bi, parce que nag nit du nekk lépp loo xalaat rek wax ko, wala loo war a wax rek nga wax ko. Y a des choses yoo xam si ni ñun xam nañ, ñiy seetaan xam nañ, ñiy déglu xam nañu, mais genre am na nuñ koy waxee noo xam ne si ni dina gën a neex a comprendre, te itam dinañu xam exactement fa nga bëgg a jëm. Parce que kaso kenn yéenewu ko kenn, mais bu dul dara na ci xalaat ñi nga xam ne si ni ay proche am lañu, ñi ko bëgg lañu, parce que du leen neex ñu de mu nekk ci kaso bi. Tabaski wala Korité fan la ko passé? Alors voilà, mu nekk loo xam ne si ni lu metti la. Ay famem dañ ko doon soxla seen wet, ñeneen ak ñeneen dañ koy soxla si seen wet. Donc moom tamit bu génnee na gën a xoolaat communication ba nga xam si ni lii yëpp dina ci mën a ñàkk.
Macha Allah, ndax comme ni ñu koy waxee, wax moom balu fetal la. Su génnee xamoo fu muy dal.
Xamoo fu muy dal.
Waaye tamit parfois di nga wax, mais comme ni ñu koy waxee en philosophie, sa langage mën a trahir sa pensée, comme sa pensée mën a trahir sa langage.
En même temps.
Lu mënti am, sooy wax na doon loo xam ne c'est réfléchi, surtout dans un état de droit. Li ñuy woote léegi ci diffusion de fausses nouvelles bëri na, bëri boo xamante ne képp kuy toog ci plateau rek, su communication war nga koo xoolaat. Waaye comme ni ñu koy waxee, question bi ñu posé foofu mooy li Feuz wax léegi, ba xam dañ ko war a dédommager wala moom amende bi ñu ko ti bi ñu war a joxe.
Maa xamul lu ñuy amende, ñoom ñoo ko war a dédommager.
Ah oui, parce que le cas de Fallou tamit c'était presque comme ça.
Comme ça.
Te ay année te ñaata nit ñoo nekk ci biir, mais loolu noonu lu ñu war a xeex la.
Ak a bëri ci biir.
Lu ñu war a xeex la. Yow nit ki da nga koy jël ay at nga tëj ko, xamoo ba xam am na ay projet, xamoo am na ambition, leneen ak leneen. Loolu yëpp nga ñëw taxawal ko, tëj ko, dem ba à la fin nga ñëw daal di koy bàyyi. Mais loolu tamit c'est à revoir.
C'est à dénoncer. Bëri na ñoo xamante ne ñoo ngi ci police ba léegi. Def nañ ay années kenn jugé gu leen.
Kenn jugé gu.
Nga la waaye nañ yëkkati dossier ñi nga xamante ne yàgg nañ, surtout yow loo xam da ngay dem ba procès ñu ne la toppee.
Et puis li ma ci gën a metti mooy quand il s'agit d'un politicien, mbir yi day gaaw.
Vite fait.
Léegi yi mu nekkee citoyen lambda bi, say mbir daanaka mooy loolu. Loolu tamit nañ ci jéem a xoolaat quoi.
C'est à dénoncer de en tout cas, parce que jamono ji du ma ne jamono ji, parce que loolu yàgg nañu ko fi gis. Bu dee nit koo xamante ne c'est très connu, sa procès dafay gaaw. Waaye bëri na suñu ay frères, bëri na suñu ay sœurs yoo xamante ne ñoo ngi si biir prison bi, jusqu'à présent kenn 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 jugé gu leen, te amaana sax suñ demee ba si jugement bi dañ leen di wax toppewuñu leen dara. Donc c'est à revoir. Waaye tamit ñoom ñuy toog si plateau yi ñu xoolaat bu baax a baax. Dañ fee bëri. Ñoom ñuy toog si plateau yi aussi ñu xoolaat bu baax a baax a baax seen communication. Dans tous les cas, ce qu'il faut retenir si sujet bi mooy Abdou Nguer dina ñibbi këram incha Allah, ndax nag 6 mois la ñu ko condamné, Dont 3 mois ferme, te 3 mois yi daal na ko tëdd ba pare, daal koy amende 200 000 francs. Keneen ka ñu jàppoon si même sujet, moom itam relaxé nañ ko purement et simplement, moom toppewuñu ko dara. Merci à vous, nos amis très chers. Egsi nañ si sommet bi. Feuz, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ceux qui nous suivent.
Waa Aïcha, jaajëfalati leen bu baax a baax, jaajëfal la si brillante présentation bi, yow tamit Jaara, di jaajëfal Omar bu baax a baax moom tamit, di leen wax ba ëllëg incha Allah ci waxtu wi rek ñu dellu si waat tàngalaat ceeb.
Incha Allah, yëngalati réew. Omar.
Merci beaucoup Diarra, merci beaucoup Feuz, merci beaucoup internautes yi nga xam ne si ni ñooñu doon teewlu, di leen jox dig daje demain incha Allah.
Merci beaucoup à tous ceux qui nous suivaient. Merci à vous, mais mon co-présentateur ak ki nga xam moo di sama chroniqueuse. Di jaajëfal du côté de la régie As ñi nga xamante lu fi leer, lu fi baax, lu fi yem moom la ak toute son équipe. Maa ngi leen di jaajëfal. Képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Trace 221 TV, wooy leen di abonné, di commenter, di liker, di partager, ndax lépp loo leen soxla fii ngeen koy amee ak ay programme yu riche. Merci, jàmm ak jàmm, Yàlla saxal jàmm. Yenn ak jàmm la woon ak Diarra et son équipe. On se donne rendez-vous demain si beneen rubrique ak yeneen actu. Jaa ngeen jëf.